Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Weeru koor yi nga xam ne jàlloon na, bokkoon nañ fi di daje di def ay jataay, di ko tuddee jataayu koor, di ci waxtaan ci waxtu ndogu. Bu ko defee xëy na loolu ñu dugaale ko ci ndogu li, incha Allah, surtout yenn borom sant yi nga xam ne koor gi bu ñëwee moom daanaka bëccëg bi yëpp dañuy nelaw rek. Bu ko defee loolu xaw leen a busté waat tuuti. Léegi ñëwaat nañ ci jataayu koor yi, di ñaan Yàlla li weesu Yàlla nangul ñu ko, Yàlla def ko lépp mu nekk lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Lii ñuy dugg nii ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla jàppandal, Yàlla def ci barke, Yàlla defal ñu ci tawfiq, saxal ñu ci, ubbil ñu ci bunti ay yërmandeem, defal ñu ci njëggalam. Yàlla na ko Yàlla def ñu bokk ànd koor gi ba koor gi jeex. Ngoon gu jot ñu toog ak yéen ci benn xadis boo xam ne dañ koy jël ci njàngalem yonent bi alayhi salatu wasalaam, ci xadis boo xam ne bu wér, jël ko jàngat ko, xool maanaam mi nga xam ni moom la xadis bi làmbool, lan lañ ci mën a jàng. Xadis bi ñu ciy tàmbalee, li mu tàmbalee mooy anna an Abi Hurayrata radiallahu anhu anna arabiyan ata annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasul Allah, dullani ala amalin ida amiltuhu daxaltu aljanna. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: taabudu Allaha wala tushriku bihi shay'an. Xadis bi njëkk ci xadis yi ñuy jël mooy xadisu Abi Hurayra radiallahu anhu, mooy Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Daf ne dafa am benn bis kenn jóge ci àll bi ñëw, mooy ñu daan tuddee al arab, nga xam ne dañoo sore Madina, dañ daan takk léeg-léeg daw dox ay dëkk, ay fani fan ba agsi ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ngir laaj seen diine ak jàng seen diine. Ndax jaral na leen ko, coono boobu yëpp jaral na leen ko. Bu ñëwee ci yonent bi alayhi salatu wasalaam daal di koy laaj, mu jàngal leen, xamal leen seen diine, ñu delluwaat. Li ci ëpp ay laaj yu leen ñor lool lañ daan laaj, waaye daawul def seen diggante ak moom benn mbir boo xam ne dafay tax du ñu mën a agsi ci moom. Daawul def ci digganteem ak ñoom benn mbir bu leen di gàllankoor. Am na sax ñu wax ne lii ci jamono ak xaj la woon, jamono yonent bi alayhi salaam nekkee ci aj gi, ci la ko nit dikkal di ko laaj laaj bi. Mu ne xajal leen ko mu ñëw ndax dafa am soxla. Kooku ñëw ba ci yonent bi alayhi salaam, jàpp ci buumu gëlëm gi, fekk war na bay dem. Daldi na ko: dama bëggoon nga wax ma loo xam ne daf may dugal aljanna te musal ma ci safara. Yonent bi alayhi salaatu salaam daldi na tekk. Nee nañ sax dafa yëkkati bët yi xool ci asamaan ba mu yàgg, mu wàcce bopp bi, ne ko: laaj nga laaj boo xam ne gàtt na ci ni nga ko laajee, waaye maanaa bi lu yaatu la, waaye nag dama bëgg nga déglu li ma lay wax. Ci la tàmbali di ko wax lii, ndax li mu laaj lu rëy la, mooy wax ma lu may dugal aljanna. Te képp kuy jaamu Yàlla di kërti kërti, loolu ngay séentu, loolu nga bëgg, ndax loolu mooy mucc, loolu mooy réussite. Ndax loolu la Yàlla wax ne: faman zuxziha an naari wa udxila aljannata faqad faaz. Képp ku ñu soril safara, tàbbal la aljanna, kooku daal dinay texe, mooy kooku am na lam bëggoon, kooku am na réussite. Loolu mooy wane ne kon loolu la bëggoon ci àdduna, loolu mooy wane ne loolu moo nekkoon jubluwaayam ci àdduna, te loolu Yàlla moo ko wax. Kon nit ki amul sañ-sañu ne moom loolu du jubluwaayam, ndax Yàlla mi ñu sant ne nañ ko jaamu, moom moo ñu fayee aljanna, moom moo ñu dikk aljanna. Kon dafa war rëy ci ñun, ndax bu ñu ko xeebee ne leneen la ñuy ut lu dul li ñu Yàlla wutloo, xeebal nañ Yàlla. Te Yàlla xéewal gu mu defar ba ne lu rëy la, ba rëyal ko lool, bëggloo ñu ko lool, sant ñuy kër këri ngir jëm sa wasaari'u la doon wax, di ñu wax ne nañ góorgóorlu daldi cay gaawantu jëm. Kon nit ki bu waxee ni moom àgg na foo xam ne dem na ba wóolu boppam ba ni moom loolu soxlawu ko, loolu taxu ko di jaamu Yàlla, naagu na, teg na boppam fu mu àggul, xeebal na Yàlla subhanahu wa taala xéewalam gi gën a rëy ci xéewal gu muy defalee jaamam. Aljanna li muy représenté du rek lekk ak naax, lekk ak naan ak bànneex. Àddana aljanna la fa nekk éphémèreul, la fa nekk lu sax la. Ukuluha daimun wa dhilluha, dafa nekk loo xamante ni bi lu sax la. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy aljanna dafay représenté li nga xam ne mooy ngërëmul Yàlla ak njëggalu suñu borom, ndax ku Yàlla gërëm aljanna la lay dugal, ku Yàlla baaxe aljanna la lay dugal. Kon aljanna loolu lay représenté. Leneen li ci des mooy li mu wax ne lilladina ahsanu ziyaada, leneen li ci des mooy li mu wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, mooy nit ñi nekk ci àdduna fii di rafetal, Yàlla baaxee leen dugal leen aljanna ba noppi yokkal leen ca. Lam leen di yokkal mooy ñu gis seen boroom. Gis googu ñu koy gis di gisuk xéewal ak bànneex googu nga xam ne bu ñu ko gisee keroog fàtte lépp loo xam ni xéewal la woon ci aljanna, loolu ci aljanna lay amee. Kon moom loolu lay laaj, mu nekk laaj bu tënku. Yonent bi alayhi salatu wasallam tamit tënkal ko tontu bi, daal di ne ko taabudullaha wala tushriku bihi shay'an, na nga jaamu sa boroom te bañ koo bokkaale kenn. Kon na nga wéetal Yàlla, ndax wala tushriku bihi shay'an muqaabala bi ci li mu ko sant ak li nga xamante ni moom la ko wax ne ko bu mu ko def, moo ñuy xamal dëgg-dëgg maana al ibada fii li muy tekki mooy tawxid, mooy wéetal Yàlla. Moo tax Abdullah Ibn Abbas di wax ne foo gis Yàlla di la sant ci alquran naan jaamul Yàlla, ne li muy tekki mooy wéetalal Yàlla, wéetalal sa borom subhanahu wa taala lay tekki. Kon bu ko waxee ne ko na nga jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn, mooy wéetalal Yàlla, amal tawxid, amal ngëm-ngëm goo xam ne ku sell la, na pas-pas bi wér, moytandiku lépp loo xam ne bokkaale la, lépp lu ñuy jël di ko gam-gamleeg Yàlla, di jël lenn ci cëri Yàlla yi di ko ko jox, na nga ci fëgg sa xol ba mu set ci, nga wéetal sa borom subhanahu wa taala. Loolu na nekk sa fondement wu diine balaa ngay jëf lenn wala ngay wax lenn ci diine. Ndax bu fekkente ni fondement wu pas-pas boobu baaxul, bu yóbboo nga bañatee sonn ci jëf ji, ndax jëf ji du la jariñ, ndax jëf ji du am njariñ, ndax suñu borom subhanahu wa taala du nangu jëf joo xam ne dafa tegu ci kaw bokkaale. Kon loolu moo tax mbiram nekk lu garaaw, te itam mooy bàkkaar boo xam ne bu ko nit ki faatuwaale Yàlla du ko ko jéggal, mooy bàkkaar boo xam ne dafay neenal ay jëf. Wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Nit ki bu defee loolu nga xamante ni mooy bokkaale, ay jëfam dafay neen, ay jëfam dafay daal di yàqu. Kon loolu moo tax nit ki da war koo moytandiku, ndax dafay yàq ay jëf. Kon bu pas-pas boobu wéree, ginnaaw bi mu wax ko ne ko wa tuqiima salaata al maktuba, ngay taxawal julli, waxu ne ko wa tuaddi, mais def ne ko wa tuqiim, nga taxawal. Nee nañ mooy nga matal ko ci nañ ko war a defee, nga jàng ko, xam ko, bañ rek di ko def def boo xam ne defu def naa ko mu wàcc ma la, waaye nga def ko ci anam bi ko lislaam jàngalee, ci laab gi mu laaj, ci waxtu yi mu laaj, bu dee ci góor la ci mbooloo mi mu laaj, wa hakada, ak ci tamit matal ko ci jëmmi def bi ci boppam, bañ a nekk julli joo xamante ni julli këpp këpp la, comme niñ koy gisee léegi ci jamono, nga xam ne nit ñi àdduna jël na leen a jël a jël a jël ba nga xam ne li nga xamante ne bi mooy julli gi nga xam ni mooy indi connexion seen diggante ak seen boroom. Ida qaama ahadukum yusalli fa innama yunaaji rabba, nit ki bu taxawee di julli dafay diisante ak boroomam. Qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn wala abdi ma saal. Julli dafa nekk ci diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala, day wax Yàlla di ko tontu. Kon dafa war a ànd ak dal, ànd ak toroxlu. Waaye da ngay dem léegi ba ci sax bërëb yi nga xam ne fa lañ doon séentu mën faa am julli boo xam ne bu dal la, muy ci jàkka yi. La hawla wala quwwata illa billah. Da nga fay dem daanaka lenn rek looy wax lu àgg wala nga def ko lu àgg ci julli gi amul. Waaw, dañuy daal di pare taxañ ko nekkaat ci yeneen yitte. Da ngay yéemu ci Yàlla ci julli gi ni ko nit ñi doyalee léegi ak niñ ko woyofalee ak ñàkk dal gi ci nekk, te lépp àdduna gi fees ci xol yi dong moo ko waral. Joxatuñu Yàlla ci suñu waxtu loo xam ni sax xëy na dañuy taxaw di ko ci jaamu ak xol bu tàlli ak xel mu dal. Waaw, lépp mën nañ koo jël ci suñu temps def ko ci àdduna ba mu des li nga xamante ni mooy suñu diggante ak suñu boroom. Lu tuuti rek bari na. Kon taxawal julli googu, góorgóorlu ci taxawal ko ci anam bi gën a rafet. Waaye nga tamit joxe azaka gi nga xamante ni bi mooy azaka gi Yàlla waral. Salaatul mu jëfandikoo maktuba ci zakat, ci julli, muy mel ne luy junjuli Yàlla wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawqutan. Kitaab la, mooy Yàlla daf ko kitaab bi maana maktub, Yàlla moo ko farataal ci yéen. Loolu nag julli yi nga xam ne moom la Yàlla farataal fii, ci yeneen xadis lañ ko leerale, mooy lu mel ne xadisu Dimaam Ibnu Thalaba bi mu ñëwee di laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moo war ci moom, daf ko waxoon ne ko da ngay julli julli juróomi. Mu ne ko ndax am na leneen lu war ci man lu dul loolu? Mu ne ko laa illa an tatawwa, ne ko leneen warul ci yow lu dul xanaa nga naafila loo xam ne yaa koy defal sa bopp. Ci la yenn borom xam-xam waxee ne kon julli yi war di julli farata mooy juróomi julli yi, waaye nag yeneen yi am na ci yu feddali ko yoo xam ne li gën ci jullit bi mooy mu koy def te bañ koo bàyyi, ndax bu ko bàyyee mën na oyofal diineem te wóoru ko ndax julleem yi nga xam ne mooy farataam yi yépp mat na ba Yàlla nangu ko. Ndax julli yowmal qiyaama moom la ñuy njëkk a xisaab jaam bi xool ci ay jëfam yi muy def ci digganteem ak boroomam. Bu fekkente ni am na lu ca nekk ci ay yàqute ci julli farata yi, Yàlla danaan xool leen ci naafila yi lu ngeen ko ko réparale. Moo tax kon naafila yi dafay aar julli farata yi.
Moo tax kon ëpp naa sàggane. Bul dégg ñu ne nit laaj na yonent bi alayhi salatu wasalam lu war ci man ci julli, mu ne julli farata rek, nga daal ne ah kon comme loolu rek a war, loolu rek laay def. Déedéet, am na ci yeneen yoo xam ne dafa feddaliku, lu mel ne julli witr ci guddi li nit kiy naafila te di ko tëjee ràkka boo xam ne bu tóol la, ñu koy tuddee witr, nit ñi di ko wax shafaa ak witr, mais witr la, wala yi nga xam ne mooy ñaari ràkkay fajar yi muy julli laata julli suba. Yooyu ëpp naa sàggane, ëpp naa bàyyi. Bu ci mënee dolli yeneen yi nga xam ne moom lay def laata muy julli farata yi wala bu ko jullee ba noppi, mu gën a tee baax. Mu daal di cay teg ne kon ak nga joxe azaka bi nga xam ne mooy azaka bi war, bi Yàlla waral ne xud min amwalihim sadaqatan. Mu wax ne na nga joxe azaka jooju nga xam ni dafa am lim ci alal joo war a am, am ci xeeti alal yoo xam ne ci lañ ko war a génne, alal ju nekk ak nam cay toll ak condition yi nga xam ne moo ci war a daje. Am na ci jenn alal joo xam ne dañuy charte mu am at, bu am bu matee at ñu wax la ne la génne ci nangam nga jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo. Kon loolu tamit na nga ko génne nga joxe ko. Beneen bi nga xam ne moom la ko mujjee wax, mu ne ko wa tasuumu ramadan, nga daal di woor weeru koor. Weeru koor bi nga xam ne Yàlla moo ko farataal ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, koo xam ne ci yéen fekke na weer wi te amul ngànt na ko woor, na nga góorgóorlu ci woor ko. Bi mu waxee loolu yonent bi alayhi salaam tuddul aj. Yenn ci borom xam-xam nee nañ amaana lii bi mu koy wax dafa fekkoon ne aj farataal guñ ko woon, ndax aj ci mujjee farataal la bokk laata yonent bi alayhi salaam di génn àdduna. Ñenn ñi wax ne amaana li mu nekkoon ci aj, kooku ñëwoon di ko laaj, comme c'est évident ne ñi ngi ci aj gi, bu warul woon du ñëw di aj si, bu fekkonte ne aj warul kooku du ñëw di aj si. Loolu moo tax tudd ko, mu wax ko yeneen yi ci des pour mu xam ne aj gi ñu nekk dañ ko ciy dolliwaale. Lu ci mën a am du doy nga ne rek xadis bi tudd ko, kon man tamit damay jàpp ne aj warul. Aj gi dafa war, ndax xadis yi nga xam ne ñoo ñëw ci ñu ciy laaj yonent bi alayhi salatu wasalaam yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi mu koy leeral, du benn bi rek. Am na yeneen yoo xam ni nettali nañ ko jële ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam mu leeral ci ponk lislaam yépp ngay boole. Bi nga xamante ni sot noppi na, kooku daal dina ko man day maa ngi lay waatal ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom di suñu borom, ne lii nga ma wax duma ci dolli dara, dinaa ko matal te duma ci dolli dara. Ci yeneen xadis daf ne duma ci dolli, duma ci wàññi, dinaa ko defee nii nga ma ko waxee. Daal di dem. Yonent bi alayhi salatu wasalaam daal di wax ñi mu nekkaloon ci saxaaba yi ne leen koo xamante ni dina ko neex mu xool, mu teg bëtam ci nit koo xam ne nitu aljanna la, na xool waa ji. Ku bëgg a gis nitu aljanna na xool waa ji. Boroom xam-xam yi am ci ay explication yi ci am. Ñenn ñi ne dafa wax loolu ndax Yàlla xamaloon na ko ne kooku loolu mu wax dëgg la ci moom te dina ko dëggal. Yenn boroom xam-xam wax ne loolu mu wax ne ku ko soob mu xool li nga xamante ni bi mooy nitu aljanna na xool waa ji, day nekk nitu aljanna bu fekkente ni dëggal na li mu wax. Moo tax ci yenn riwaayaat, yeneen xadis mu ne aflaha in sadaqa, mu ne texe na bu fekkente ni dëggu na. Mooy bu dee dëggu na ci li mu wax, dëggal ko ci liy ñëw, kon bu boobaa texe na. Kon lim ci namm mooy lii mu wax ne dina ko def, ku ci góorgóorlu def ko texe nga, kooku nitu aljanna la. Kon loolu liñ ciy déggee mooy diine ku ci góorgóorlu setal sa sellal sa pas-pas, fexe ba am tawxiid ba mucc ci bokkaale, góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi war nga koy def sa kéemtalaay kàttan. Loolu tamit ëmbaale yi nga xamante ni mooy ñaawteef yi nga xam dañ la koo tere nga moytandiku ko sa kéemtalaay kàttan. Moo tax ci yenn riwaay daf ne fa allamahu shara'i ad-diin, yonent bi alayhi salatu wasalaam jàngal kooku doon ko laaj li nga xam ne mooy shara'i'u diin, mooy yi nga xam ne mooy attey diine ci yi ñu war a def ak yi ñu war a tere, mu xamal ko ko. Da ko tënkal ndax fi ñu taxawoon matu mënu faa nekk di lim, mu tënkal ko ko. Bu nit ki góorgóorloo ci loolu bi idnillahi taala dafay bokk ci waa aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Suñu xadiisu tey mooy xadis bi njëkk di xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna a'rabiyan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: dullani ala amalin idha amiltuhu daxaltu aljanna. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salata al-maktuba wa tuaddiya az-zakata al-mafruda wa tasuumu ramadan. Qaala: walladhi nafsi biyadihi la azidu ala hadha. Falamma walla qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-janna falyanzur ila hadha. Muttafaqun alayhi.
Xadis boobu mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.